Sidi Diop, ñëpp xam nañ ne ñëpp a ko bàyyi woon. Sidi Diop, ñëpp a ko bàyyi woon. Demkatu soirée yi laay waxal, demkatu baal yi. Waaye lii ma dal metti na loolu, waaye da ngay live muy wàcc. Adamo la de, mooy signalé samay compte, du ko daa signalé compte bi, signalé signalé ba kontaan. Fu ma taalee rek mu ñëw. Fi mu toll nii fan yi sax ñëwatul, mais compte bees bi moom, fu ma taalee rek mu ñëw dem yërlu si xool. Mais compte bees, compte yi bees moom, doo ci mën dara, parce que fi mu toll nii jël naa samay matukaay. Bu njëkk ba seer laa woon ci affaire yi, mais léegi c'est fini. Il est trop jaloux, ce gars là, trop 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 jaloux. Dafa signalé compte ba mu sonn. Donc loolu la. Ah oui, tapoté, mais du teema jàllale message bi. Donc Sidi Diop, Mario Mbaye la joteel. Yéen, Sidi Diop bokk na nga ci artistes yi gën a sikk ci artistes yi. Loolu moom man maa leen koy wax. Man li ma xam, su ma ko fi yàbbee ngeen ba Sidi Diop, jabaram sax da koy bàyyi. Bëri na lu fiy xew, ma dem bay wax, gars yi woo ma, teg sama tànk noppi, te maa ngi ko téye, maîtriser ko, ñàpp laa ko def ñi rek, parce que mënul boppam, mënul dara déjà payer. Sidi Diop mooy artiste boo xam ne mënul dara boppam, léppam dañ ko koy defal. On lui paye la loyer, ceeb, diwlin, lépp dañ ko koy jëndal. Ba pare du joxe. Sidi du joxe. Loolu moo tax ñëpp dañ koy bàyyi, maanaam ñi ko miin ñëpp dañ koy bàyyi. Ku mën a way la, ku am talent la, mais ñëpp dañ koy bàyyi parce que du joxe. Foofu la wuteeg Golden Boy bi. Donc Sidi Diop, Mario Mbaye la joteel. Nee naa leen bi ñëpp bàyyee kii nga xamante ne mooy Sidi Diop, Mario Mbaye da ko def ñirib, jàpp ko, téye ko. Loolu baalkat yëpp yi may baalkat yi xam nañ li may wax, dinañ xam ne sëñ Bada mi ko am information la. Mario Mbaye moo doon ñëw soirée Sidi Diop, jënd lu tolloo 4 tables, 5 tables, 6 tables, jënd ay ticket, 10 boy, 20 boy, dugal leen. Bu paree taxaw ci kaw seen Sidi Diop, baatre ko, sagal ko, booy dagg dugal. Loolu moo tax ba léegi yéen a ngi dégg Sidi Diop. Indi na ko Maroc gii. Mario Mbaye jëlee na Sidi Diop Sénégal, indi ko Maroc, mu tëgg ko. Bi mu ñëwee tamit mu fay ko xaalisam ba mat sëkk, deselu ko dara. Booy yi Sidi Diop àndaloon ñëpp mu dagg, moo leen daggal billet, hôtel, nourri, blanchi, lépp defal leen ko, dara xewul. Mario Mbaye bi muy takk jabar, dane benn artiste du ko way, dane benn artiste du ko way budul Sidi Diop. Yéen xam ngeen Mario Mbaye ni mu demee ak Ibra Naajo, benn nan ñoom ñaar. Maa ngi toog fii di seetaan, mu engagé ko, fay ko li mu ko war a fay yëpp, defal ko. Léegi Mario Mbaye dafa am programme Italie le 24 décembre bii. Donc le 24 décembre bii, Mario Mbaye waxtaan ci ak Sidi Diop ba déggoo, mais ci ginnaaw loolu mu dégg ci ay baatu ginnaaw Sidi Diop ne du dem parce que dafa am yeneen programme. Donc Sidi Diop programme boobu waxtaan na ci ak waa Subatel ba waa Subatel libéré ko Mario Mbaye pour mu tëgg ko, boo waree tëgg def ci poosam. Ci la waa Subatel nga jëlee loolu, jëlee programme bi jox ko kii nga xamante ne mooy Papa Diouf. Maanaam lii mooy dëggi-dëggi kaa bi. DKR des Buzz, niw naa la sama waa ji. Maanaam lii mooy dëgg-dëgg kaa bi. Ci la Subatel jëlee programme bi jox ko kii nga xamante ne mooy Pape Diouf pour mu war a tëgg le 24 décembre fële ci Italie. Yéen a may dégg. Aca Fatima Rasul, jërëjëf. Maanaam lii mooy kaa bi, mais Sidi Diop jotewut ak dara ak Matar Diop Subatel. Mario Mbaye la joteel. Ñoom ñaar lii mooy seen problème. Léegi nag problème bi mooy la ca nekk dëgg-dëgg laay nettali, parce que sëñ Bada Kéemaan moom lu mu yëg ma siiw. Nee naa leen Sidi Diop bokk na ci artistes yi gën a sikk ci artistes yi, ñu ngi may déglu. Waaw, bokk na ci artistes yi gën a sikk. Lu ne def na ko, lu ne.
Comme coow li day doog a démarrer nag, coow li day doog a démarrer nii. Damay denc yenn armes yi, M16 yi, ancien militaire yi ñu ngi may dégg. Grenade yëpp dama koy denc teg ko, bàyyi ba dimanche incha Allah rabbi. Dimanche laa leen jox rendez-vous parce que tey naru moon taal live, par 3 jours laay live. Tey naru moon a taal parce que compte bi li muy bëggee dafa ëpp, compte bi dafay bëggee trop ba boo taalee rek da lay indil contestation te doo xam loo def. Defoo doo def dara mu def contestation, def avertissement, wàcce sa live. Donc avertissement yi la moo tax ma tijji compte bale, tijjiwaat naa beneen compte sax, beneen compte encore bees boobu tamit daa leen ko jox ngeen abonné ci. Maanaam tijji naa ñaari compte yu bees jox leen ko. Dimanche incha Allah rabbi, xam naa ngoon maa bi nag laay live incha Allah à partir de 20 heures buñ jullee timis ba pare. Dimanche incha Allah rabbi ci kàttanu suñu borom buñ jullee timis rek laay live. Maa leen jox rendez-vous dimanche, ngeen xaar ma, ma leeral parce que comme yëf yi dégg naa ko tey ci réseau yi, dégg naa ko tey nii ci réseau yi nii. Sëñ bi, li ngay commenter dafa ëpp nga bàyyil. Bu ngeen ñëwee di jaay seen bopp, yéen ñii di jaay seen bopp, bu ngeen ñëwee di jaay seen bopp, dëgg la ñun mënul leen dara, mais boo bindee benn ñaar doy na, jarul nga di ko day tax ñu bloqué la wala ñu miite la, soxlawul loolu. Boo ñëwee ci live jàmm rek toogal nga bind benn parce que da ngay énervé nit ñi. Am na ñoo xam ne du ñëpp ñoo kii loolu, dégg ngeen, yéen ñi koy def, yéen ñiy def loolu noonu di jaay seen bopp ci TikTok beeg, moo xam góor wala jigéen, boo ñëwee te ay arnaqueur la ñoom ñu ci bëri, c'est des arnaqueurs. Ku ci dem ba dugal ci sa bopp yaa xam, mais dama leen di wax affaire, jox benn affaire, ku ci bañ ñu bloqué la wala dànkam, amal xel tuuti. Boo ñëwee bind benn commentaire ñaar bàyyi noonu, mais bul ñëw di ko tegle di ko tegle parce que dañ lay bloqué, parce que da ngay énervé ñi lay seetaan. Léegi modérateur ñoo lay bloqué, nga dem benn yoon nga ñàkk perte 10 perte le sec. Xam nga dañ lekk benn yoon, lekk lekkaat moo ko gën, moo gën lekk benn yoon, lekk lekkaat moo gën lekk benn yoon. Donc soyez un peu intelligent ci li ngeen def. Voilà, soyez un peu intelligent ci li ngeen def. Voilà, donc loolu lu am solo la waaw. Donc mi ngi noonu, li ma ciy bëgg a leeral du bari ci cas bi, mais daal cas bi képp ku ko dégg daal noonu la cas bi demee. Sidi Diop jotewut ak Matar Diop Subatel, Mario Mbaye la joteel. Mario Mbaye la Sidi Diop joteel, mais du Matar Diop Subatel. Jotewuñ dara ñoom ñaar. Matar Diop Subatel kooku PDG la, patron la, kilifa la, kooku jotewut ak kenn dara. Donc Mario Mbaye mii la Sidi Diop joteel. Maanaam yéen ñi koy déglu ak Rox ak ñoom tim beeg ñoom ñëpp, tim waa Rox beeg ñoom ñëpp. Donc parce que dama dégg Rox communiqué ci moo tax ma taal, parce que Rox moo ne producteur bi la anam problème. Jërëjëf bébé Mina. Donc li ma dégg loolu Rox wax ko moo tax ma taal. Donc Rox, il faut ngay jox say nit aussi bonne information, source yu leer. Donc lii mooy cas bi, li leen jotale ñoom ñaar mooy problème mu date. Mario gën a tëgg Sidi Diop, yàgg na ko déplacé yóbbu ko fu bari. Donc jàpp na datam le 24 décembre fële. Donc Sidi Diop dem ba ci biir indi ci tànk bukki, Subatel jël date boobu jox ko Pape Diouf, muy le 24 décembre bi. Donc lii moo jotale Sidi Diop ak Mario Mbaye, mooy dëgg-dëgg problème bi. Pour yéen ci wax wala yéen ñiy collage. Léegi nag pour ma gën a leeral loolu damay bàyyi ba dimanche incha Allah rabbi, incha Allah ci kàttanu suñu borom dinaa ñëw taal beneen compte bi, indiwaat beneen compte bi, parce que tijji naa ñaari compte yu bees. Ñaari compte yu bees, am na ñoo xam ne ñoom ñoo yor compte yooyu, man yoruma ko sax, tu vois, ñoom ñoo ko yor, ñoom ñoo koy sécuriser, parce que lii ma dal ci compte yi ba Adamo signalé sama compte yu bëri, am na sama compte yoo xam ne Adamo moo ko yor, ni ma ci amee accès noonu la ci amee accès, maanaam ni mu mën a duggee ci compte bi noonu la ci Adamo mën a duggee. Donc erreur yooyu xëy na mën na ma bañ a dalati ci kàttanu suñu borom.
Donc ñaari compte yooyu yëpp ay nit ñoo ko yor, ñoom di ko gérer. Donc ci kàttanu suñu borom, je vous donne rendez-vous dimanche, ngeen xaar ma. Am naa nag beneen cas tamit, jigéen ju am far, am jëkkër am far, jëkkër jéem a jox kaa bi, mais cas boobu neex na gars yi. Xam nga lu ma gën a neex ci cas bi? Mooy waa ji daf ma envoyé vidéo bi pare envoyé ma ay kooyam. Wala yéen déggoo leen ma de. Maanaam waa ji daf ma envoyé vidéo ndaw si, envoyé la moom ay kooyam. Ah waay waay waay, am na ñu dof nag, am na ñoo xam ne xaw ma dañoo dof, xaw ma dara da leen saf, xaw ma maanaam métit bee leen di jàpp ni leen koy defee la ba tax na xëy na mu demee noonu. Non, mënu ma leen ñamal dara. Moom koy dimanche rek incha Allah, je vous donne rendez-vous dimanche 20 heures bu soobee Yàlla. Incha Allah rabbi, je vous donne dimanche 20 heures, ma gën a préparé wu, gën a nekkaat sama bopp. Sidi Diop, ñëpp xam nañ ne ñëpp a ko bàyyi woon. Sidi Diop ñëpp a ko bàyyi woon. Demkatu soirée yi laay waxal, demkatu baal yi. Waaye lii ma dal metti na loolu, waaye da ngay live muy wàcc. Adamo la de mooy signalé samay compte, du ko daa signalé compte bi, signalé signalé ba kontaan. Fu ma taalee rek mu ñëw. Fi mu toll nii fan yi sax ñëwatul, mais compte bees bi moom fu ma taalee rek mu ñëw dem yërlu si xool. Mais compte bees, compte yi bees moom doo ci mën dara, parce que fi mu toll nii jël naa samay matukaay. Bu njëkk ba seer laa woon ci affaire yi, mais léegi c'est fini. Il est trop jaloux, ce gars là, trop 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 jaloux. Dafa signalé compte ba mu sonn. Donc loolu la. Ah oui, tapoté, mais du tee ma jàllale message bi. Donc Sidi Diop, Mario Mbaye la joteel. Yéen, Sidi Diop bokk na nga ci artistes yi gën a sikk ci artistes yi. Loolu moom man maa leen koy wax. Man li ma xam, su ma ko fi yàbbee ngeen ba Sidi Diop, jabaram sax da koy bàyyi. Bëri na lu fiy xew, ma dem bay wax, gars yi woo ma, teg sama tànk noppi, te maa ngi ko téye, maîtriser ko, ñàpp laa ko def ñi rek, parce que mënul boppam, mënul dara déjà payer. Sidi Diop mooy artiste boo xam ne mënul dara boppam, léppam dañ ko koy defal. On lui paye la loyer, ceeb, diwlin, lépp dañ ko koy jëndal. Ba pare du joxe. Sidi du joxe. Loolu moo tax ñëpp dañ koy bàyyi, maanaam ñi ko miin ñëpp dañ koy bàyyi. Ku mën a way la, ku am talent la, mais ñëpp dañ koy bàyyi parce que du joxe. Foofu la wuteeg Golden Boy bi. Donc Sidi Diop, Mario Mbaye la joteel. Nee naa leen bi ñëpp bàyyee kii nga xamante ne mooy Sidi Diop, Mario Mbaye da ko def ñirib, jàpp ko, téye ko. Loolu baalkat yëpp yi may baalkat yi xam nañ li may wax, dinañ xam ne sëñ Bada mi ko am information la. Mario Mbaye moo doon ñëw soirée Sidi Diop, jënd lu tolloo 4 tables, 5 tables, 6 tables, jënd ay ticket 10 boy, 20 boy, dugal leen. Bu paree taxaw ci kaw seen Sidi Diop, baatre ko, sagal ko, booy dagg dugal. Loolu moo tax ba léegi yéen a ngi dégg Sidi Diop. Indi na ko Maroc gii. Mario Mbaye jëlee na Sidi Diop Sénégal, indi ko Maroc, mu tëgg ko. Bi mu ñëwee tamit mu fay ko xaalisam ba mat sëkk, deselu ko dara. Booy yi Sidi Diop àndaloon ñëpp mu dagg, moo leen daggal billet, hôtel, nourri, blanchi, lépp defal leen ko, dara xewul. Mario Mbaye bi muy takk jabar, dane benn artiste du ko way, dane benn artiste du ko way budul Sidi Diop. Yéen xam ngeen Mario Mbaye ni mu demee ak Ibra Naajo, benn nan ñoom ñaar. Maa ngi toog fii di seetaan, mu engagé ko, fay ko li mu ko war a fay yëpp, defal ko. Léegi Mario Mbaye dafa am programme Italie le 24 décembre bii. Donc le 24 décembre bii, Mario Mbaye waxtaan ci ak Sidi Diop ba déggoo, mais ci ginnaaw loolu mu dégg ci ay baatu ginnaaw Sidi Diop ne du dem parce que dafa am yeneen programme. Donc Sidi Diop programme boobu waxtaan na ci ak waa Subatel ba waa Subatel libéré ko Mario Mbaye pour mu tëgg ko, bu waree tëgg def ci poosam. Ci la waa Subatel nga jëlee loolu, jëlee programme bi jox ko kii nga xamante ne mooy Papa Diouf.
Maanaam lii mooy dëggi-dëggi cas bi. DKR des Buzz, niw naa la sama waa ji. Maanaam lii mooy dëgg-dëgg cas bi. Ci la Subatel jëlee programme bi jox ko kii nga xamante ne mooy Pape Diouf pour mu war a tëgg le 24 décembre fële ci Italie. Yéen a may dégg. Aca Fatima Rasul, jërëjëf. Maanaam lii mooy cas bi, mais Sidi Diop jotewut ak dara ak Matar Diop Subatel. Mario Mbaye la joteel. Ñoom ñaar lii mooy seen problème. Léegi nag problème bi mooy la ca nekk dëgg-dëgg laay nettali, parce que sëñ Bada Kéemaan moom lu mu yëg mu siiw. Nee naa leen Sidi Diop bokk na ci artistes yi gën a sikk ci artistes yi, mi ngi may déglu. Waaw, bokk na ci artistes yi gën a sikk. Lu ne def na ko, lu ne. Comme coow li day doog a démarrer nag, coow li day doog a démarrer nii, damay denc yenn armes yi, M16 yi, ancien militaire yi ñu ngi may dégg. Grenade yëpp dama koy denc teg ko, bàyyi ba dimanche incha Allah rabbi. Dimanche laa leen jox rendez-vous, parce que tey naru moon taal live, par 3 jours laay live. Tey naru moon a taal parce que compte bi li muy béggee dafa ëpp, compte bi dafay béggee trop, ba boo taalee rek da lay indil contestation te doo xam loo def. Defoo doo def dara mu def contestation, def avertissement, wàcce sa live. Donc avertissement yi la moo tax ma tijji compte bale. Tijjiwaat naa beneen compte sax, beneen compte encore bees boobu tamit daa leen ko jox ngeen abonné ci. Maanaam tijji naa ñaari compte yu bees, jox leen ko. Dimanche incha Allah rabbi, xam naa ngoon maa bi nag laay live incha Allah à partir de 20 heures buñ jullee timis ba pare. Dimanche incha Allah rabbi, ci kàttanu ak suñu borom, buñ jullee timis rek laay live. Maa leen jox rendez-vous dimanche, ngeen xaar ma, ma leeral, parce que comme yëf yi dégg naa ko tey ci réseau yi, dégg naa ko tey nii ci réseau yi nii. Sëñ bi, li ngay commenter dafa ëpp nga bàyyil. Bu ngeen ñëwee di jaay seen bopp, yéen ñii di jaay seen bopp, bu ngeen ñëwee di jaay seen bopp, dëgg la, ñun mënul leen dara, mais boo bindee benn ñaar doy na, jarul nga di ko day tax ñu bloqué la wala ñu miite la. Soxlawul loolu. Boo ñëwee ci live jàmm rek, toogal nga bind benn, parce que da ngay énervé nit ñi. Am na ñoo xam ne du ñëpp ñoo kii loolu. Dégg ngeen, yéen ñi koy def, yéen ñiy def loolu noonu di jaay seen bopp ci TikTok beeg, moo xam góor wala jigéen, boo ñëwee te ay arnaqueur nag, ñoom ñu ci bëri c'est des arnaqueurs. Ku ci dem ba dugal ci sa bopp yaa xam, mais dama leen di wax affaire, jox benn affaire: ku ci bañ ñu bloqué la wala dànkam, amal xel tuuti. Boo ñëwee bind benn commentaire ñaar, bàyyi noonu, mais bul ñëw di ko tegle di ko tegle, parce que dañ lay bloqué, parce que da ngay énervé ñi lay seetaan. Léegi modérateur ñoo lay bloqué, nga dem benn yoon nga ñàkk perte 10, perte le sec. Xam nga dañu lekk benn, lekk benn yoon, lekk lekkaat moo ko gën, moo gën lekk benn yoon. Lekk lekkaat moo gën lekk benn yoon. Donc soyez un peu intelligent ci li ngeen def. Voilà, soyez un peu intelligent ci li ngeen def. Voilà, donc loolu lu am solo la, waaw. Donc mi ngi noonu. Li ma ciy bëgg a leeral du bari ci cas bi, mais daal cas bi képp ku ko dégg daal, noonu la cas bi demee. Sidi Diop jotewut ak Matar Diop Subatel, Mario Mbaye la joteel. Mario Mbaye la Sidi Diop joteel, mais du Matar Diop Subatel. Jotewuñ dara ñoom ñaar. Matar Diop Subatel kooku PDG la, patron la, kilifa la, kooku jotewut ak kenn dara. Donc Mario Mbaye mii la Sidi Diop joteel. Maanaam yéen ñi koy déglu ak Rox ak ñoom tim beeg ñoom ñëpp, tim waa Rox beeg ñoom ñëpp. Donc parce que dama dégg Rox communiqué ci, moo tax ma taal, parce que Rox moo ne producteur bi la amal problème.
Jërëjëf bébé Mina. Donc li ma dégg loolu Rox wax ko moo tax ma taal. Donc Rox, il faut ngay jox say nit aussi bonne information, source yu leer. Donc lii mooy cas bi. Li leen jotale ñoom ñaar mooy problème mu date. Mario gën a tëgg Sidi Diop, yàgg na ko déplacé yóbbu ko fu bari. Donc jàpp na datam le 24 décembre fële. Donc Sidi Diop dem ba ci biir indi ci tànk bukki suba teel jël date boobu jox ko Pape Diouf, muy le 24 décembre bi. Donc lii moo jotale Sidi Diop ak Mario Mbaye, mooy dëgg-dëgg problème bi. Pour yéen ci wax wala yéen ñiy collage. Léegi nag pour ma gën a leeral loolu, damay bàyyi ba dimanche incha Allah rabbi, incha Allah ci kàttanu suñu borom dinaa ñëw taal beneen compte bi, indiwaat beneen compte bi, parce que tijji naa ñaari compte yu bees. Ñaari compte yu bees, am na ñoo xam ne ñoom ñoo yor compte yooyu, man yoruma ko sax, tu vois, ñoom ñoo ko yor, ñoom ñoo koy sécuriser, parce que lii ma dal ci compte yi ba Adamo signalé sama compte yu bëri, am na sama compte yoo xam ne Adamo moo ko yor, ni ma ci amee accès noonu la ci amee accès, maanaam ni mu mën a duggee ci compte bi noonu la ci Adamo mën a duggee. Donc erreur yooyu xëy na mën na ma bañ a dalati ci kàttanu suñu borom. Donc ñaari compte yooyu yëpp ay nit ñoo ko yor, ñoom di ko gérer. Donc ci kàttanu suñu borom, je vous donne rendez-vous dimanche, ngeen xaar ma. Am naa nag beneen cas tamit, jigéen ju am far, am jëkkër am far, jëkkër jéem a jox cas bi, mais cas boobu neex na gaay yi. Xam nga lu ma gën a neex ci cas yi mooy waa ji daf ma envoyé vidéo bi pare envoyé ma ay kooyam. Wala yéen déggoo leen ma de, maanaam waa ji daf ma envoyé vidéo ndaw si, envoyé moom ay kooyam. Ah waay waay waay, am na ñu dof nag, am na ñoo xam ne xaw ma dañoo dof, xaw ma dara da leen saf, xaw ma maanaam métit bee leen di jàpp ni leen koy defee la ba tax na xëy na mu demee noonu. Non, mënu ma leen ñamal dara moom koy dimanche rek incha Allah, dafa doon rendez-vous dimanche 20 heures bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, je vous donne dimanche 20 heures, ma gën a préparé wu, gën a nekkaat sama.